Fekk leen ma ci journalu Patriote bu bees bii di L'Obs. Yéen kaay bi xëy di ñu nettali campagne bi nga xam ne moom la waa Yewwi Askan Wi ak Wallu doon amal démb foofee nga xam ne moom moo di sa diwaanu Médina. Yéen kaay bi biral di ñu xamal nañu maire ba moom Fall Médina démb ba Ousmane Sonko di jàll kenn xàmmeewu ko ak muusu may ga. Lan maa la ko wax. Yéen kaay bi di ñu xamal nañu démb kay daj na lu mburu dajul cib taal. Yéen kaay bi biral daal na Fall Médina démb am na mbetteel de, goxam ci boppam la xàmmeewul démb, ndaxte buntu mairie ba maanaam daanaka buntu këram rek foofee la gaa yi jaar doon ko yëngal naay te munu ci dara. Mu mel na muus mu dugg may ga di xaar mburu mu des. Yéen kaay bi biral ci geneen wet ga nee na élection législative yu 2022 yi démb foofee ca diwaanu Médina, Ousmane Sonko ki ñoñom démb bañ fa nee jox ma ne la Médina yëngu na de, foo sànni mbart mu tak. Xale yu góor ya ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña, ñépp walloog Yewwi la ñu jox bopp Médina. Yéen kaay bi biral daan na li ci gën a doy waar, gaa yi waxuñu ko de. Gis nga yow Fall Médina ci boppam mbéj na boppam 35 mbéj, kaata boppam ñeenti kaata di xool ba xam ci gént la nekk wala si ay nelaw la nekk. Ci biir yéen kaay bi mu ñuy xamal nañu yëf yi bu yemoon foofee rek mu neex de. Ma ne la bañ jugee Médina, Ndakaaru jël jóob ci boppam la ñu def dóom, dañu ko wër fépp, yëngal fépp. Parcelles Assainies la ñu mujjee ci guddi gi, lu muy guddi guddi yëngal nañ 1 ba 26. Yéen kaay bi jóge Parcelles dem Géejawaay, fas yéene gàddub saagam dem foofee sa Saint-Louis. Nee na day def ab taxaw seetlu foofee sa Géejawaay de. Alioune Sall moom mi nga xam ne moo nekkoon meeru Géejawaay, gannaaw ba waa Géejawaay yépp amee fulla ju mat sëkk, takku ba dëgër ba mel ni naanaa ci élection locale yi, daal di koy wan ginnaaw, fal ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara. Defet boobee nga xam ne borom 400 000 yi ba léegi mënu koo wanaasu, defet ba mi ngi koy metti ba léegi. Yéen kaay bi xëy di xamal mag ji daan na ko sa rakk ji defet bi nga xam ne amoon na ko ca Géejawaay, baadu sa goro bi da koy waaj a am foofee nga xam ne moom moo di sa diwaanu Saint-Louis. Ma ne ko moo waa Saint-Louis kay jamono ji pare nañ, takku nañ ba mel ni naanaa. Le 31 la ñuy xaar rek ñu watal Mansour Faye bam setal wicc. Boo si delluwaat ma lay porte plainte. Ah, man kay waxuma, journal bay waxta patriote yee ko bind. Li xalif généraux yi ànd ak patriote yépp ak képp ku bëgg lu baax nekk ci biir réew mi, muy lu jëm ci wàllu criminalisation wàllum borom ñaari tur yi, maanaam góor jigéen yi nga xam ne moom la ñuy ruumandaat fii ci biir réew mi. Ma ne la xalif généraux yi ak ñu bëgg ñu baax nekk ci biir réew mi yépp ànd nañ ci criminalisation bi, donte nag nit ñu baax ñépp d'accord nañu góor jigéen bañ a am fii ci biir réew mi. Jamono jooju Assemblée nationale ci boppam nee nañu non, criminalisation bi moom mënul am, góor jigéen ñi ci boppam mën nañoo am seen liberté ci biir réew mi. Yaa Cheikhou Baba Lamine Diassé maa la ko wax de. Léegi nag askan wi dong ñoom ñoo ci des. Le 31 ñu régler problème boobee mu féete côté. Yéen kaay bi biral lu ñeel élection législative yi ak inondation bi, nee na nam ko gisee moom moo di askan wi donte dañuy xuus ci biir ndox mi na leen ko jaral de, ndax li ñu nekkee te koy dund moo gën a metti xuus ci ndox dem di voté ji. Dëkk bi moom foo laal rek ndox génn, ñëpp a inondé, rawatina nag waa banlieue bi. Te nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk war cee indi ay mesures duñ ko def de, taluñu ko sax jamono ji. Xalaatuñ benn yoon askan bi nga xam ne ñu ngi loru ci biir ndox mi. Waaye nag lu na këtt lu na jot na koy faj. Élection yi moom buñ ci àggee la 31 rek na ñëpp génn xeexal seen bopp combat bi, dugal seeni ay député biir Assemblée nationale di buum di buum. Lii kott moo mën a régler problème bi, du leneen. Cey patriote yi, ñoom seen journal bi daal ñooy bind lu ne lii comme guerre ba suba.